Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, delluwaat leen nuyu bu baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, ñu koy tàmbalee ak kaddu yi nga xam ne ministre de la Justice, garde des Sceaux di Ousmane Diagne yëkkati na ko jëm ci bi ñu ko laajee lu aju ci tuuma yi ñuy toppee Farba Ngom ak doxalin wi avocat yi di ñaawlu lu ci am. Moom ministre de la Justice tontu li mu ci wax lañ leen di dégtal. Li mu xamle mooy ba fi mu nekk nii lépp ci yoon la tege. Ana fan la ñu jaar ba loolee am? Ñu teewlu ay kàddoom, moom garde des Sceaux, ministre de la Justice Ousmane Diagne.
Daf ko def te CENTIF su defee rapport du ko jox ministre de la Justice, procureur la koy jox ci boppam. Maanaam procureur la koy jébbal. Procureur, yoon daf ko sas, maanaam loi bi nga xamee ni bii moom moo nekk sur le blanchiment de 2004 dafa sas procureur, dafa sas laa wax, mu saisir si saa si, maanaam mu jébbal dossier boobu juge d'instruction. Amul beneen pexe. Maanaam ni nga xamee nit dina def dara, ñu ni procureur est-ce que mën na baale wala ndax mën na classer, boobu yoon mayul procureur de la République mu classé. Yoon li mu ko may moom mooy mu saisir juge d'instruction. Maanaam su fekkoon ni mbir mii li ko waral du fekkoon ni du question ni kii dafa am warma boo xamee ni bii laataa ak kiiraay boo xamee ni laataa ñu koy topp faw ñu teggi ko su mënee nekk. Looloo tax moo indi coow li yëpp. Waaye bés bu ne, saa su nekk, dina am dossier yu demee noonu, ñu jébbal ko procureur de la République, procureur de la République jébbal ko si saa si juge d'instruction. Donc loolu rek la, te amul leneen loo xamee ni lii mi ngi ci laxasu lu dul loolu. Te li ma koy faral di waxee moom mooy àq ak yelleefu ku ne ku ñu topp dinañ ko matal sëkk. Waxuñu ni diw moo def wala mu defaat wala diw def. Loolu juge d'instruction moo koy saytu, juge d'instruction bi moo ciy wax, te lu mu ci defit ñu ànd ak moom, ñu ànd ceeg moom.
Leneen ci wàllu xibaar ñeel wàllu yoon, soxna si di Tabaski Ngom am lante ak yoon ndax tuumay jalgati guñ ne toll na ci 700 million. Moom Tabaski Ngom, mandat dépôt nañu ko. Keneen ku ñu tudd ci coow li di Jim Momat Ba, newoon fii jamono directeur bu APROSI, li ñu naan liberté, li ñu naan kon contrôle judiciaire ci la nekk. Moom bàyyi nañ ko mu dellu këram, waaye su ko yoon soxlaa da koy wolu, maanaam ci contrôle judiciaire ci la nekk. Soxna si nag di Tabaski Ngom, moom mandat dépôt la yoon dogal ci moom. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci économie Sénégal ak jafe-jafe yi nga xamante ni kon mi ngi koy dund ci biir. Loolee nag laaj ñu taxaw def ci taxaw seetlu ngir seet nu ñu ko lijjantee. Lii moo waraloon kon ndaje mi nga xam ne amal nañu ko fii ci Sénégal ngir di ci waxtaane nees def ko ba gën a ñoŋal koomuk Sénégal. Ñu ànd ci leeral ak Alioune Dissa Préra.
Donte croissance mondiale bi xaw naa néew doole ci 2023 bi, koom-koomu Sénégal wéy na di taxaw. Ci wàllu compte courant bi, ab stabilité lañ ci nemmeeku.
Balance de paiement moom day wane njaay bi ak jënd bi ak bitim réew, lan moo ciy ëpp. Lu am solo la ci réew, wante nag day wane tamit ñun suñu développement fan lañ ko mën a jaarale pour que mu gën a naat, pour mu ëpp, pour mu important daal ci réew mi. Léegi buñ ko bëggee wax ci ay chiffres, déficit bi mu ngi toll ren 19,8 %. Lu mu utee ak daaw benn la pratiquement. Daaw tamit 19,7 % la woon. Donc déficit bi, compte courant bi, c'est pas yokkuwul, amul progression.
Balance commerciale bi moom xaw naa tamit wàññeeku ci 2023 bii, waaye beneen constat mooy exportation yi ak importation yi tamit am lu bëri loo xam ne wàññeeku na si. Waaye loolu li muy wane tamit te mu nekk lu baax mooy économie Sénégal bi moo ngi jëm ci diversification.
Li ñu mën a wax mooy li tax déficit bi sax tollu foofu, c'est que prix yi wàññeeku nañu, c'est vrai, à l'international wàññeeku nañu bu baax, wante exportation yi ñoo gën a wàññeeku que importation yi. Lii exportation yi wàññeeku, importation yi tollu fa. Exportation yi ñu ngi wàññee 10 %, alors que importation yi 2,5 % rek la wàññeeku. Donc loolu mooy wane ne que économie bi mu ngi dox, mu ngi continuer di dox. Secteur yu tax ci exportation yi mooy lan? Mooy or, mooy produits halieutiques yi, napp yi, napp bi.
2024 bi nag objectif bi mooy fexe ñu wàññi li nga xam ne mooy déficit compte courant bi, jëlee ko ci 19 % ñu wàcce ko, jëlee ko 19,8 % wàcce ko ba 14 %. Loolu dina tax réew mi gën a am doole te it dina tax mu gën a bañ a dépendre ci waa bitim réew.
Xibaar bu ñu yëgee ci ndaje moom ju doon abal moo di doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew, li ñuy jëlee ci bitim réew di yónnee ci réew mi, bu dee 2022 tolloon na ci 1600 milliards, 2023 dem na ba ci 1800 milliards. Loolee François Sène, directeur bu BCEAO, moo ko xamle. Mu ne nag lu ëpp ci xaalis boobee daal ci consommation yi lañ ko dugal, lu ca bari fari demewul ci investissement. François Sène, ñu déglu ko ba tey ak Alioune Dissa Pereira.
Bu ñu fàtte tamit envoi de fonds migrants yi, mooy lii xaalis bi di jóge ci diaspora bi, sunu doom yi nekk à l'étranger. Loolu tamit gis nañu ko mu ngi yokkute, mu ngi gën di yokku, toll na ci 1800 milliards en 2023, ëpp na pratiquement 200 milliards par rapport à 2022. Donc loolu mooy wane ne que xaalis yi diaspora bi vraiment mu ngi yokku, mu ngi yokku ci réew mi, te am nañu yaakaar ne que bu demee ci ay secteurs yoo xamante ne des secteurs de croissance la, de développement la, dina gën croissance bi dina gën a yokku ci réew mi.
Waxtaane leneen mu di génnuk àdduna Madior Diouf, génn àdduna ci guddik bik jàpp bërki bik. Madior Diouf doonoon ku ñu ràññee woon lool ci géew politique bi, doon nit boroom xam-xam boo xam ne kenn du ko nattable. Moo doonoon kan dëgg-dëgg lenn luñ ci mën a xam, ñu ànd ci ak Fatou Bintou Konté.
Tey nag dañoo yeewu ab nakar ci dëj la ñu ne kii di professeur Madior Diouf moom moo fi wàññeeku, mu di ab intellectuel bu mag ak homme politique boo xam ne kenn du ko naatable. Ki ko xam ne nag moom mii di dessin bile mu di Moustapha Niass, di ñu xam ne ni mi ngi gaañu ci guddib 22 jàpp 23 janvier. Madior Diouf ma nga judd fee nga xam ne moom moo di Fimela ci atum 1939, mu nekk nag ab homme politique bu mag fii ci histoire Sénégal, contribuer nag ci li nga xam ne moom moo jëm ci domaine académique ak scène politique sénégalaise. Professeur de littérature la fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, Madior Diouf nekkoon it acteur politique bu engagé woon, ndax moom moo fondé woon li nga xam ne moo di Rassemblement national démocratique, mu di RND, nga xam ne ñu ngi ko tënkee ci pensée Cheikh Anta Diop, mu di ab parti boo xam ne vision mu di une vision démocratique alternative ngir Sénégal. Parcours politique am, am na fi ay moment yoo xam ne yu am solo la fii ci Sénégal, ndax nekkoon na fi li nga xam ne moo di ministre de la culture ci Moustapha Niass la woon ba mu nekkee premier ministre, nekk it ministre de l'enseignement supérieur, nekkoon fi ancien député ak secrétaire général syndicat bi li ñuy wax SUDES. Te it nekkoon na candidat élection présidentielle 1993, nekkoon sax sixième ci huit candidats yi nga xam ne ñoom ñoo présenté woon, amoon lu toll ci 12 635 voix, soit 0,97 %. Le 13 juillet 2008 ñu élire ko fee nga xam ne moom moo di RND, mooy parti bi nga xam ne Cheikh Anta Diop moom moo ko fondé. Madior Diouf nag nekk na ci xolu Sénégalais yi nit koo xam ne ab principe rek moom moo ko lal, yaru woon loolu, attaché woon ci li nga xam ne moo di justice sociale ak culture, ba tax ni lii nga xam ne moom moo di desem dina nekk ab perte bu rëy ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi li.
Société civile gi ci réew mi, seen bëgg-bëgg bokk na ci at mu nekk ñu amal ay révision jëme ci liste électorale yi, maanaam ubbi ko, ñi bëgg a bindu bindu ji, ñi bindu ci bëgg a soppi fu ñuy wote ñu may leen loolu ni ko code électoral bi bëggee. Société civile bi rafetlu li nga xam ne ministre intérieur wax na ko, mu di gune yi léegi ku ci amati 18 ans ñu dugal ci fichier électoral bi, lu automatique lay doon. Loole nee nañu lu baax la, waaye nañ ko waxtaanee ba la ñuy jublu ci di ko jëfee. Ibrahima Kane ak Mohamed Dieng.
Gannaaw ndogal gi ministère de l'Intérieur jël mu aju ci révision ordinaire bu liste électorale yi, société civile bu Sénégal di ko rafetlu. Mu xamle ne décision la boo xam ne dafa méngoo ak li code électoral wax.
Révision bi dafa am solo parce que depuis 2018 amul révision. Mun naa ne 5 at ngi nii lu ko ak lu ko topp amul révision ordinaire. Li am mooy révision ay exceptionnelle, maanaam dañuy nekk ci élection, ñu def révision, may nit ñi weer ñu def inscrire. Yooyu gàtt na gàtt yoo xam ne peut-être bari na ñu waroon mën a nekk ci fichier bi nekkuñu si.
Code électoral bi nga xam ne dafa wax ne révision ordinaire dañ ko war a def chaque année entre le 1er février et le 31 juillet, parce que période yooyu mooy gën a yaatu, dina nekk 6 weer, dina mën a tax ñëpp ñi nga xam ne dañu bëgg bindu ci liste électorale yi ñu mën a bindu, mooy ndaw yi nga xam ni am 18 ans, ñi nga xam dañu bëgg a indi ay coppite ci seen inscription. Loolu daanaka dañ koy rafetlu te ñun Ñi nga xam ne ñooy société civile dañ koy yàgg, disons, ñaawlu le fait que révision ordinaire yi gëj a am.
Ba muy yëkki ay kàddu jagleel ko askan bi ca ba ñuy waajal feetu indépendance bi, moom président Bassirou Diomaye Faye xamle woon na ne suñu système électoral bi dinañ ci indi ay coppite, wax ca sax lu jëm ci inscription automatique ndaw ñi nga xam ne am nañ 18 ans ci fichier électoral bi. Lu ni mel, société civile ne lu baax la, wante nag day am lu ko jiitu, nee na.
Oui pour le basculement automatique, maanaam ku am 18 ans rek dugg, mooy li nga xam ne mooy idéal, mais yi ko jiitu dañ ko war a régler ba pare.
Booy bind nit ki, il faut nga am adresse am, pour adresse électorale am, fan la dëkk, fan la war a voter, et cetera. Yooyu yëpp il faut que ñu xool ko.
Bu fekkee ne ku am 18 ans rek da nga ciy dugg, alors dina tax fichier bi gën a yokku. Par exemple, ñu dem ba ci nga xamante ne dañuy am fichier bu ëpp 10 millions d'électeurs, alors que ñuy voté dañuy néew, parce que actuellement 4 millions mooy voté, day dem impact ci taux de participation bi.
Bëgg naa ñu xaw ci tey def ci ndànk ba concertation yi nga xam ne moom la président woote, ñu waxtaan ci réforme yi ñu war a def ci système électoral bi.
Waaw, ndaw ñi am 18 ans nañ leen dugal ci fichier électoral bi, wante loolee nag dafa am ay waxtaan yu ko war a jiitu laataa ñu ca yegg. Lu ni mel la société civile xamle. Ci lu jëm nag ci révision ordinaire gi, ñuy fàttali ne dina tàmbali 1 fan ci weeru février jëm ba 31 fan ci weeru sulet ci atum 2025.
Waxtaan yi ñuy amal mu di concertation nationale jëm ci gën a ñoŋal service public, tàmbali nañu ko tey jii ci suba la doonoon ci teewaay jëwriñ gi ñu dénk fonction publique di Olivier Boucal. Lu aju ci liñ ci namm ak fañ ko fas yéene jaare, moom ministre bi Olivier Boucal yegge na ko Alhassane Bak, Thierno Laurent Mendy.
Bi ñuy jotee def ay enquête, génne ay documents yoo xamante ne anciens ministres yi ñoo ko commandité woon, ay rapports yu bëree bëri d'ailleurs, ñu def enquête de satisfaction boo xamante ne dañoo dem avec l'ANSD interroger citoyens yi, ñu won ñu les secteurs yoo xamante ne ñooy gën a poser problème Sénégal fii. Fort de tout cela, dañoo jàpp ni que tey jii dafa laaj ñu toog ñun ñëpp diisoo waxtaan et loo xamante ne mooy jëmale Sénégal ci kanam. Moo tax tey te ñu convoqué journée bi. Tey nag dafa nekk juste une journée de lancement, waaye lii dina jël tout le temps nécessaire pour que ñu mun a am document boo xamante moo ñuy permettre ñu conduire les réformes nécessaires yoo xamante ne population bi tamit dañ leen a boole ci li ñuy nekk di def. Parce que tey jii suñu lépp lu ñuy engagé loo ci administration, suñu boolewul nos clients, parce que usager client la, je crois que réforme boobu du dem, parce que il faut que ñu déglu leen, xam en tout cas seen jafe-jafe pour mun ko adresser au mieux. Ñun daal dañuy nekk ci ay états yi néew doole, waaye les plus hautes autorités de ce pays tey jii jox nañu, en tout cas ñu ngi def en tout cas li ñu mën pour mettre ñu dans les conditions pour ñu mun a conduire ces réflexions là.
Kuréel gi jaboote ñi yëngu ci mbayum gerte ci réew mi, li ñu bëgg mooy dogal bi kilifa yi jël jëm ci tere leen ñuy jële gerte fii di yóbbu bitim réew, maanaam di ko exporté, na ca kilifa yi dellu gannaaw, ndax gis nañu ne tàmbali nañoo gaañu ne lu bare ci xaalis ñi ngi koy ñàkk, ndax li ñu yor ci gerte mënut a jeex ci réew mi, te it bu ñu amee pexe yóbbu ko bitim réew jaay ko fa doon dana doon seen ndimbal. Caba Samb kenn la ci ñoom, ñu déglu kooku Ibrahima Kane.
Kër bu amul wujju du neex. Tey su nekkee ne benn filière bi rek mooy jënd, chinois yi dem nañ, dañuy am problème, parce que problème boobu lañ amoon ba tax chinois yi ñëw fi. C'était en 2001, dañu amoon problème kuñ jaay suñ gerte, gisuñu woon kuñ jaay suñ gerte. Gerte yi fi la nekk ba nawet bi fekkaat ko fi. Lii ñu mën ko ji, ji ko, li nga xam ne mënuñ ko ji dañ ko fee nekk di ko mbaxalee ko maafe ba mu jeex, te ñaanatuñ Yàlla delluwaat foofu. Liñ mën a wax mooy chinois yi tooguñ toog rek ñëw fi, dañ leen jëli. Ni ñu leen jëlee mooy dañoo demoon ba xamatuñu woon ku ñu doon jaay suñ gerte. Ñun ñu def ay proposition ci état bi pour ñu am fuñ exporter. Ci la état bi fi nekkoon dem andil ñu chinois yi. Chinois yi nag, depuis boobu ñu ñëw fi ba léegi, baykat mu ngi ciy gis boppam. Su nekkoon ne baykat chinois yi ñu ngi jënd boobu ba léegi, kon kilo gerte bi passé na fi mu taxawu. Te moment bii ñu toll, gerte day wàññeeku mais yokkuwut, ku ne xam na ko.
Sénégal gi yëpp ñu ngi am problème, juste fi gën a avancé ci Sénégal, parce que li jege Kaolack jege na Sonacos. Soo mënta jaayee Kaolack, nga jël sa gerte transporter ko, yóbbu ko marché, ñu jënd ko, ñoom ñu yóbbu ko. Mais ñi nga xam ne dañu sori mënuñ loolu, amuñ opportunité boobu, amuñ moyen de transport. Seen gerte yi dañu obligé baase ko, def ko mbaar foofu, toog di xaar Yàlla. Tey su Sonacos ne doy na tey, kan chinois yi dem, kan lañ koy jaay? Baykat bi day mujj perte. Ñu dimbale une fois de plus, exportation yi mun a am.
Croix Rouge liñ fa nemmeeku di liggéeykat yoo xam ne du ñu jot seenu payoor ci ab bañ ko war a jotee, muy retard de salaire, waaye it ñàkk yéene ju ñu amu di volonté ngir amal assemblée générale ngir indi ay yeesal ci banqaas yi kuréel googu. Lii tax kon lenn ci kilifa di ko ñaawlu. Secrétaire général bu CSA, cib jano bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi, moom trésorier général bi ànd ci ak ay naataangoom, bëgg nañu daal lu aju ci doxinu kër ga ñu gën koo xoolaat. Cheikhna Keita, trésorier général bu Croix Rouge Sénégal, moom la ñuy déglu ak Abdoulaye Paté Anne.
Benn recette la ñu am, moom mooy recette bi nga xam ne moom mooy jóge ci suñu école élémentaire yi ak suñu jardin d'enfants yi. Malheureusement, à partir du mois de mai, bu école tëjee, dootuñu am recette. Déficit boobu moom moo cumulé wu sur plusieurs mois. Subvention bi nga xam ne moom la ñu état doon jox, ça fait 2 ans jotuñu ko. Monsieur Diouf, dañ koy wax na bàyyi ces soi-disant syndicalistes retraités de la Croix-Rouge qui courent derrière une convention pour pouvoir venir travailler. On le lui a refusé. Kooku moo nekk yow tamit di ko informer. Li mu koy informer, c'est pas la bonne information. Assemblée générale bu mag bi, li tax amagul, parce que convoqué woon nañ ko ba département yëpp ñëw. Dafa am des gens mal intentionnés yi ñëw yàq assemblée générale bi. Ñu informer autorité Sénégal yëpp, jox leen situation yëpp pour que ñu jàppale ñu ni ñu mën a organiser cette assemblée générale là.
Wutali diwaanu Linguère ak lañ fay dégg fan yi, mu di fitna ak jëf joo xamante ne ji ñaare dafay ëlëm ñu bari. Bu yàggul la ñu fa dégg seen nas ndaw suñu naan Sadat Sow ñàkk bakkanam, ñu ne jëkkëram a ko cori jaasi ba mu faatu. Dégg nañu fa it ab jàngalekat bu ñu coor jaasi ba yàq benn bët ba ci lum bi fa la xewe. Lu ni mel tax ñu doxantu biir Linguère, waxtaan ak askan wi ci xewit yooyu ñu fay dégg, ñu bari ci ñoom ñaawlu ko. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Nii ñu génn département bu Linguère, njàqare la ñu nekkee. Agression yi ñu fi faral di nemmeeku bari lool. Gannaaw bi nga xam ne nii am na benn ndaw soo xam ne dañ ko faat ci Amali, am tamit benn jàngalekat boo xam ne ni dañ ko agressé fële ci Lumbi Dobe ci commune bu Barkédji. Violence boobu nag daal di yëkkati li nga xam ne ni moo di ngànnaay yi ñuy faral di yore te muy indi ay jafe-jafe.
Donc soo jëlee tey li nga xam ne jaasi bi wala paaka bi wala râteau bi wala illeer bi nga xam ne sàmmkat bi wala béykat bi daf ko doon jëfandikoo, léegi nit ñi dañ koy jëfandikoo à d'autres fins, dañ koy jëfandikoo di boom nit ñi wala di rey nit ñi. Loolu jote naa nag, jot na nag nit ñi jël ci ay mesures pour éliminer ko. Tey ñi koy jëfandikoo ñu ci ëpp, ci lu ñu xam ak lu ñuy dégg, mooy ñi nga xam ne dañu tàggoog seen sago. Li ci gën a graaw sax, tey ñu ngi naan lu mel ne lu ñuy wax bul faale, mooy parfum yi nga xam ne dafa am alcool, dañ koy jël utiliser di ko naan, buñ ko naanee ils deviennent violents.
Da ngay gis fii dimanche gendarme yi ñuy nangu arme blanche yi, da nga leen di gis à chaque fois ñu koy def, mais n'empêche pas ba léegi affaire bi réglé wul situation bi. Kon nag dama defe ne.
Comme ci zone.
Jéggalu mbokk yi ci élément boobee dafa sant Diop, des na ko jekkalaat ba mën leen ko dégtalaat. Mu di reportage bu ñu Moustapha Ndiaye defal ci Linguère. Askan wi yëkkati seen kàddu di ñaawlu ñàkk kaaraange gi ñu fay dund, bakkan ya fay rot, waaye it sa ngànnaay ya fay doxantu bañ ci defi ñaawteef. Des na ci dikkaat ak yéen waxtaane leneen ca lycée Dianaba. Proviseur ba ak corps ak professeur yi kon ñooy sàkku ñu taxawu leen, ndax gis nañu ne li ñu am ci élèves ñu fay jàngee bari na, daanaka lycée ba àttanatu leen, ay jumtuwaay te soxla nañu ko. Nee nañu lii mooy mën a tax kon njàng mi tege ci yoon, bu dul lool rek dana xaw a gàll góose. Reportage Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Bu duggee ci biir gis élèves yi li ñuy jànkonteel ak professeurs yi fii de, daanaka classe yi matul Te table banc yi élèves yi toog néew na fi lool, di njàmbatu proviseur bu lycée bi.
Te nga xam ne second cycle déjà de léeg-léeg nga gis ñu ci xaw a mag. Toogaay boobu ba da doon xaw a yéeme lool, surtout que bu ñu nekkee di jàng, maanaam dindi indi xataay ba nga xam ne bi teewlu fa du yomb lool. Te li fi nekkoon ay table banc mu ngi nekkoon ci 490. Kon booy xool buñ ko doon séddale ne na ñëpp toog, il faut que benn table bu ne jël ñetti xale. Affaire bi dafa xat ba dañuy jàng lundi ba samedi, mais 16 heures la ñuy wàcc. 16 heures su ko defee xale yi dañ fi yendu. Léeg-léeg heure bu teel bi xale yi mën nañu jóge seen kër, du ñu ndekki, nga ñëw ñu bëgg fee yendu ba 16 heures. Infirmerie aussi amu fi, ce qui fait que gis ngeen léegi ñu yendu benn xale di yóbbu, vous êtes témoin, ñu évacuer benn xale.
Proviseur lycée bu Thiénaba nee na am na njeexital lu muy def ci wàllu résultat yi. At mu nekk ñu gis ne résultat yi dañuy gën di wàcc fii ci lycée bu Thiénaba.
Seetlu nañ ko parce que man bi ma ñëwee 69 % laa fekk, mais daaw on est dañu wàcc ba 46 %. Kon loolu noonu ci bac bi. BFM bi on est à 80. Foofu noonu aussi am nañu légère baisse bu fa wàcc. Loolu constaté nañ ba tax na daaw aussi bi ñu ñëwee, maanaam xataay bi moo taxoon ñu amoon réduction horaire. Tabax kay su ma na sotti tey, kon tey ci la waxatee su ko.
Adja Mame Diop nekk conseiller technique ci ministère bu éducation nationale, dëkk fii ci Thiénaba, fexe ba lëkkaloo ak Mamba Guirassy ñu indi fi 200 table banc jagleel ko lycée bu Thiénaba.
Yegg si ak yéen mbokk yi ci gëstu bu ñu leen defal jëme ko ci wàllu immunité parlementaire ak dindi gi mu di mbalaanu kiirlayu député ñu koy dindi. Ñoo ngi waxtaanee bu Farba Ngom bi ñu war a daje suba ci Assemblée nationale ngir dindi ko. Loolee mu di levée immunité parlementaire ci histoire politique gu Sénégal mi ngi tàmbale atum 1993. Député bi ñu njëkk a dindi immunité parlementaire am Joseph Ndong la. Ci yooyu la jamono ak fi ñu jaar ak ñi ñu jot a dindi seen immunité parlementaire ak moom it ni ma ko gisee li ci soppeeku, ñu àndandoo ci gëstu bopp Abdoulaye Diop ak Thierno Laurent Mendy ñoo ñu ko defal.
Ci atum 1993, Joseph Ndong mooy député bu njëkk ci Sénégal bi nga xam ni dindi nañ mbalaanu kiirlaayam. Boobu nag mi ngi jiite woon journal bi ñuy wax Soppi, nga xam ni dafa féete woon ci Parti démocratique sénégalais. Lii nag li ko waral mooy dafa am benn article boo xam ni dañ ko bindoon ci Croix-Rouge. Mujj gi nag ci lañ ko yóbbee Assemblée nationale, waaye nee na mbalaanu kiirlaayam bi niñ ko doon bindee daf ko mujj sax reetaanloo, ndax nee na daal daa mel ni nu leen neex rek lañ ko defee.
C'était vraiment réunion bureau bi ñëpp duggee ñu ne on lève ou on lève pas. Ñooñu voté ne le on lève. Amul commission, amul commission ad hoc, amul commission boobu yóbbu ko en plénière, en séance plénière ak yooyu yëpp, yooyu yëpp amu ci woon. Ñoom daal dañu ñëw rek ne on lève ou on lève pas. Gars yi ne on lève. Bon, ñu dindi sama immunité parlementaire. Le lendemain, policiers yi ñëw jël si ma au niveau de sama kër. Maa ngi dëkkoon Waagu Ñaay à l'époque. Ñu ñëw bo le matin vers 10 heures jël si ma, entouré kër gi. C'était impressionnant. Heureusement sama doom yi fekk na ñu dem école, donc fekku leen fa.
Loolu taxul ba àttekat bi xoolee ni mbiram mi dara nekku ci, ci la ko bàyyi. Ci noonu la wéyale liggéeyam ci Assemblée nationale.
Après on m'a mis en garde à vue. Le lendemain encore ma ñëwaat devant le juge et tout ça. Donc moom it mu laajaat ma et tout ça. Et après juge bi mettre ma en liberté. Bon, parce que dafa ne woon dossier bi daal gisu ci dara lu consistant quoi. Donc looloo taxoon ñu bàyyi ma après 48 heures à peu près de garde à vue.
Ginnaaw Joseph Ndong, bari na yeneen député yu nga xam ni dund nañ lu ni mel, ñu dindi seen balaanu kiirlaay, ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ak ñeneen ñu nga xam ni jaar nañ ci. Joseph Ndong ni ak lu ci mën a am rek, député buñ ko woowee dafa war a wuyu ngir leeral sénégalais yi. Loolu moo tax mu jàpp ni mbiru Farba Ngom bi dañ ko war a jaarale yoon ba ñu xam fan la dëgg ji féetee.
Farba Ngom dafa war a dem wuyu ji, loolu le mën a setal boppam ci li nga xam ne moom lañ koy accuser. Ah, waaye nag am na ñoo xam ne dañ ko jëlee ne dañ ko bëgg a jaay doole wala yu demee noonu. Non, waruñu xalaat jaay doole bi pour le moment, parce que dañu wax rek ne dañuy dindi malaanu kiiraayam pour mën ko enquête, pour mën ko laaj li nga xam ni moo ci moom la def.
Farba Ngom nag ñi ngi ko tuumaal benn rapport bi nga xam ni CENTIF moo ko def, ni dafa doon def blanchiment de capitaux.
Loolu moo waral sax président Assemblée nationale woote benn ndaje ci aljuma ji ngir ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci commission ad hoc ñu xool seen liggéey ngir ñu mën a jublu ci dindi mbalaanu kiirlaay député bi di Farba Ngom.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.